Ousmane Sonko bés ba nga xamee ne ñu ngi koy jàpp di ko yóbbu ci Adji Sarr ja, mënumaa lekk, mënumaa naan. Lii may wax ci porte ci kii laay waxee.
Télé.
Télé. Sama jabari càmmiñ faama puy keroog ba may mbëkk miir yi ak di yuuxu, mu ne Pafal jógal dana rey boppam. Ñu yow di yaay jiyee lii nag, ma ne ko bëgg Ousmane Sonko.
Mbëkk miir nga wax.
Waaw, lu ne def naa ko, lu ne def naa ko. Ñu jóg di ma jël si yaay jee àndal ak Yàlla, ma ne leen ànduma ak Yàlla. Ousmane Sonko bu dee ma dee, ngeen ne àndal ak Yàlla. Ah, jaaxle lool, mënuma lekk. Ca laa jógee ba nëgëni mbuusum ndox laa ne Serigne Bassirou Sarr xam ne ne mënuma koo naan. Kii laa léegi laa ko ne am naa 2 fan lekkuma ca wàññiwuma dara man, ndax dama koo tàmm. Lépp ci Ousmane Sonko. Ba mu xiifee rek laa xiif. Ba Ousmane Sonko tëddee ca kaw lal hôpital ba, jaaxaan nii sol silettement bi ak solopet bu weex bi, keroog ba ma ko xoolee rek bëggatuma dara ci àdduna, mais ne maa jur Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bañ ne yóbbu nañ ko si bu xutaan, dama ne rek Ousmane pare na. Si bu xutaan dafa àlle, buñ ko fa reyee rek moom jeex na. Dañuy wax rek Ousmane um néew la, ñu ñàkk Ousmane. Ma jooyate bay bëgg a dee. Ñu jang-jangeeti ko indi ko 4 manuel. 4 manuel xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Sama mag bu góor avocat la. Dama ko daan fekki muy plainte ci 4 manuel. Ma ne Ousmane 4 manuel benn buntu la, bu ñu xasee baare fee rek xale yi duñu am accès ci Ousmane.
Del téye micro bi.
Waaw, dégg nga, du ñu accès ci Ousmane. Parce que 4 manuel benn buntu la. Boo jógee la daan teg rek benn buntu la. Waaw, kon bëgg nañoo rey Ousmane, bëgg nañoo rey Ousmane. Bu ñu reyee Ousmane nag sànni ko ca géej ga ne dispari na. Loolu tax ñu yóbbu ko 4 manuel. Lekkatuma, naanatuma. Bu ñu nee docteur ba, ma ne ay waay xoolal leen ma docteur bi, ay waay xoolal leen ma garde bi, lu ne dugg naa ca. Ousmane daal baalu ma dara ci loo xam ne mbëggeel moo waral sama digganteeg moom, baalu ma dara, lépp laa bëgg ci Ousmane. Fu ñu ko jang-jangee rek keroog ba mu julli jee ajjuma jooje ba ndogeb sandwich réeru ma. Keroog damaa jooye jooye jooy bay bëgg a dee ne Ousmane dog oor ba ngoon, Ousmane Sonko dem ca tribunal bi di fa ndogoo ab sandwich. Billaahi billaahi, yal na ak Ousmane Sonko dal Sénégalais yi. Ñi ko ba ñëpp ñu ne joojoo Ousmane Sonko. Keroog ba mu demee Casamance ñu barakaate këram ga, bi muy ñibbisi ba Koungheul, biñ ko jëlee dugal ko ci woto bi, bi mu nee cëpp bi Ousmane miiree bay bëgg a daanu, gendarme bi aw ko. Keroog mënumaa lekk, mënumaa naan, toog naa ay fan mënumaa lekk ndax xol bu jeex rek. Te gisuñu kenn ku nu atteeg Ousmane Sonko kun Macky Sall. Ñu barakaate këram ga 3 weer def naa ak 15 fan.
55 jours.
Dagg courant ba, internet am ba, te gisuñu kenn ku ñu mën a dem ne ko ci delloowaat. Macky Sall di def lu ko neex rek ci xamul jaam ak pexeeg Yàlla ak dogal ba. Booba xamul dogal suñu borom. Biir bii jigéen mën naa yor biir, mais bis bu Yàlla yi def doom ji ci biir bi du tàggu jigéen ji, du tàggu góor gi. Te ci ñoom lay jógee. Kon Macky xalaatul woon ne Ousmane Sonko am nay pexe ba dugal Jomaay ci réew mi, Ousmane am baat bi. Yaakaaruñ ko woon. Ah, ñu def loolu Ousmane Sonko, ah, dagg courant ba, dagg lépp ba kii France moo ko wax.
France 24.
France 24 mu ne nañ delloo courant bi ci kër gi. Ci la ñuy doog a dem ñu ñuux fa ay perméable. Keroog ba ñuy dajj këram ga di dóor martu yax yooyu yëpp, Macky Sall xalaatu ko. Macky na xam ne nag Yàlla moo ko bind, bind Ousmane. Macky na xam ne Yàllaay dogal te li muy dogal pare na. Ousmane taxaw ci réew mi am fi baat, kooku jiitu na juddu Ousmane, jiitu na juddu Macky Sall. Ñun ñii di wax jiitu na suñu juddu. Yaayam ji ko jur sax xamul woon ne doomam ji nii la mel. Kon na Sénégal delloo si seen xel yi, may Ousmane Sonko bat ma xaalis bii nag dañ koo tibb nëbb ko, bëgg bu réew mi yàqoo Ousmane mënta yor réew mi, xamuñu luñ ko yore mook Jomaay. Ñu del si nag jël xaalis boobee ñu nëbb delloo ko ci réew mi. Dof yi nga xam ne xamuñu nu mu demee ne xaalis bi dara dem na, xaalis bi léegi nii, xaalis bi kay ñi kay dañoo xamul nu yore réew mi. Loolu moo tax Macky Sall dafa jël xaalis bi daal di koy det partagé ko ay partenaire am, ñu dencal ko xaalis bi. Xaalis baa ngi seen loxo yi, nañ génne xaalis bi ñu liggéey réew mi. Moomuñu xaalis bi. Waaw, Na Sénégal gépp jóg àndandoo ne nañ génne xaalis bi. Cour des comptes ko wax, Ousmane waxu ko. Ak bi ci des. Ah.
FMI, FMI.
Waaw, moo ko wax, Ousmane waxu ko. Kon kay ne Sénégal yëpp jóg xam ne Ousmane defut faute, faute baa ngi ci Macky Sall. La ko tax a dawee du Maroc dem Côte d'Ivoire, li tubaab di on verra. Côte d'Ivoire ngo Côte d'Ivoire moom undu du fa naanem ñeex. Def naa fa 22 ans, diire fa 10 ans yu ma génn Côte d'Ivoire yëpp gon grand quartier ba gën a mag ci Abidjan, foofu laa nekkoon. Foofu undu du fa naanem ñeex de. Xoli Sénégal yaa ngi commencé de sedd de. Ba mu jógee Duba Maroc daw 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 dem Abidjan, na fa fekk Ivoirien yi. Xolub Ousmane du tàng de. Bu soobee rabbi suma waati Côte d'Ivoire moom fa lay waatee. Waaw, loolu laa ko xamal man Macky Sall. Man mii li ma lay wax lépp yóbbantewuma la ko, damaa jàkkaarloog yow ni nga def Ousmane Sonko. Dégg sa waxi gaa yi, boo toogoon tey, soo toogoon ci Sénégal def li nga war a def, doo fi jógee.
Président Bassirou Diomaye wax na ne Macky Sall mu ngi def ay yëf te moom xam na ko.
Waaw, lan ci?
Nee na Macky Sall mu ngi def ay mbir ci suuf te moom loolu yëg na ko.
En tout cas daal, En tout cas daal, man li ma xam, man sama science bopp, xaalis bii nga xam ne réew mee ko moom, ay milliards yi milliards yi milliards ne ci loxoy gaa yi mu fi wàcc, moom mayu leen ko, saraxu leen ko, confier la pour mën a retourner récupérer réew mi. Loolu la, loolu dong la. Waaye gone yooyu nañ am fu lay ni ñu ni Ibra Moussa Ba, gone gi ba nu mu tudd, Amadou Ba. Amadou Ba ni mu def ba retiré kayit googu, mu annulé ko, mu annulé ko ba mu set, da ko annulé ba mu set. Amadou Ba Pastef, gërëm naa la, sant naa la. Waaw, yow Amadou Ba, way naa la, gërëm naa la, sant naa la. Alpulaar nga, kontaan naa ci yow. Ñoom dañoo yaakaaroon ñu xamul leen point faible ngeen am, xamul leen fu ngeen di wiiri. Ñoom loolu la ñu yaakaaroon, mais bu tey doon démb Macky du ci dugg, parce que gars yi dugal nañ ko ba pare, te xale yi neexuñoo dugal, parce que dañoo mentalité seen bopp dafa fees. Lépp def nañ ko, lu ngeen tabax rek Pastef toj na ko. Ousmane leen xalal, ma teg ci tuuti way wi.
Ayca.
Ousmane leen xalal. Ousmane mooy ingénieur u Pastef. Xam nga entrepreneur day tabax, maçon bi di tabax, waaye ingénieur bi bu taxawee dana xam plan bi fu muy tegu ak bâtiment bi lu mu attan. Moo tax bi Ousmane xamee ne attanu réew mi ca du ko yor, daa dem wuti ji Jomaay ri ko ci réew mi. Fay biram waagaan, dugu dugu waagaan, xànjang waagaan, séeréer bi ci njaga ñaaw. Li tax Yàlla boole leen, jël Xadi Ngom ak Xadi Juuf boole leen, booba temps Yàlla nee na ñaar ñi ma bëgg danaa leen boole ci anam yu ma neexe man kun fa yàkkoon. Doomi Xadi Ngom ji ak doomi Xadi Juuf ji maa leen di boole ca kenn du ko mën a dindi ba yomal xëy am. Ma lay ñaan yow Jomaay, góor-góor loo góor-góor woon ci Sénégal rek, na nga yokk ak fukki loxo, tabaxal réew mi ba mu mel ne Qatar ak Dubaï. Monde bépp Dubaï ci dàq, monde entier Dubaï ci gën a rafet. Defal Sénégal comme Dubaï, wutalal xale yu góor yi liggéey. Xeexal nañ la, wutalal xale yu jigéen yi liggéey, bàyyi peel yi, jakartamaan yi, taximaan yi, Touba yeeg Sénégal gépp, remarqué yi, transport en commun, ñépp la xeexal. Te am na ci biir état ñoo xam ne nag takk der yi dañ laa bëgg. Takk der yi bëgg nañ la de. Am na ñoo xam ne dañoo sañul woon a bañ rek, waaye billaay Sonko yaag Basiiru bëgg nañ la. Du ñëpp a leen bëgg nag, waaye am na ñu la bëgg de. Sant naa, gërëm naa Yàlla, gërëm Basiiru. Basiiru, sa diggante ak Ousmane Yàlla na mel ne diggante Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Sëriñ Basiiru Sarr ak sëñ Touba. Yàlla na mel ne Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Touba. Yàlla na mel ne Cheikh Issa Diène ak sëñ Touba. Yàlla na mel ne sëñ Mat Jaw Pax ak sëñ Touba. Bu kenn mën a dox seen diggante. Wasalaam.
Yaa booy.
Al El Malick Ndiaye fàtte naa ko.
Xaa ba laataa El Malick Ndiaye.